Tuubaa kenn mënu koo waxtaane, déedéet. Da lay am lum la dimbalee rek nga mën a wax ci moom lu ay nopp mën a jël, ab xol mën koo takk, am xel mën koo jàpp. Waaye moom jëmmam mbindeef mënu ko waxtaane. Lu tax mooy man mii léegi tey ma daane sama kàddu, suñu waajur sëñ Gana Messere bu tàmbalee it ay minute mu wàcce kàddoom, sëñ Abdoulaye Diop Bichri, sëñ Saliou Samb, mboolem ñëpp rek, mboolem koy wax ci yoon wi ñëpp. Waaye moom nee na am na koo xam ne daf koy waxtaane te du selaw ci waxtaan wa, mooy du wàcce kàddoom. Ñu laaj ko ne ko kan la, mu ne Yàlla seen boroom subhanahu wa taala, kookaa ko mën a waxtaane. Am mbind mi la it lu mu bind wax ne suñ boroom dana ko waxtaane. Xam nga malaayika amul lekk amul naan, sellal seen boroom mooy seenug lekk, sàbbal Yàlla mooy seenug naan. Taqdisuhu huwa taam, tasbihuhu huwa saraab. Ndax amuñu xel, ñëwuñu ci kaw suuf. Ñaareel bi ci topp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko suñ boroom bindee ci leerug boppam, def ko jëmmi doomu aadama, wàcce ko ci kaw suuf, mu yor melaw doomu aadama. Suñ boroom dafa am lu mu wax ci moom ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha, naka man Yàlla, naka man Yàlla, wa malaikatuhu, maag sama malaaka yépp mboolem seen, yusalluuna ala nabii, dañoo sax dàkk ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bëri na rek firi ne Yàllaa ki malaakaam day julli ci yonent bi, firi mi rek dem, déedéet. Jullig Yàlla ci yonent bi ak njéggal la, jullig malaayika ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande suñu boroom la. Waaye wa malaikatu yusalluuna ala nabi, loolu siixatul mudaari'a la, mooy Yàlla dafa sax dàkk moo ki malaakaam duñ sëlmal, mooy siixatul mudaari'a la, mooy julli gi dafa sax dàkk ci yonent bi, mooy du sëlmal. Ñun mbindeef yi nag mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñu gëm, loolu fi'lu amr la, yéen ñi gëm kon ndigal la. Sallu alayhi wa sallimu taslima, na ngeen di julli ci moom, jërëjëf Mbàkke, tey sëlmal ci moom. Kon ginnaaw moom Yàlla siixatul mudaari'a la, mooy julli ci yonent bi du ko wàcce kàddoom. Waaye ñun nag, ñun jullit ñi, fi'lu amra la, yéen ñi gëm na ngeen di julli ci moom tey sëlmal ci moom. Sëñ Tuubaa wax ne man de Yàlla ci yonent bi lay julli te julli ga daf caa sax, waaye man julliwut ci man, waaye daf may waxtaane, waxtaan wa it daf caa sax. Daal di indi ñaari melo yoo xam ne kuy waxtaan ñaar yooyu nga soxla. Aw waxtaankat mooy làmmiñ wuy wax li ngay wax ak bët yu gis li ngay wax. Ñaar yooyu bu ko doomu aadama amul sax jàng da koy wàcc, ku munta wax, ku munta gis, parce que ñaar yooyu ñoo seq communication. Moo tax bi muy wax ci waxtaan gi ko Yàlla waxtaanee, ñaari melo yooyu la indi ci suñ borom, ñaari melo yooyu nga xam ne suñ borom melo woon na ko. Melo yi ci njëkk mooy la daa basiirin, kon ma nga ca Yàlla. La daa basiirin, ci Yàlla mi nga xam ne mooy basiir. La daa basiirin, ca Yàlla mi nga xam ne mooy basiir. Basiir mooy téere yépp su ngeen ko dee jàng, Mawaahibul Quddus ak Tasawudu Sixaar, da ngeen ca jàng melaw basiir, mooy ki nga xam ne mooy gis te gis gi àgg ci mbooleem lu mu sàkk.
Waaye wa mutakallimin, ak Yàlla mi nga xam ne mooy al mutakallim, mooy kiy wax. Gis nga la daa basiirin ci aji gis yi ak wa mutakallimin ak mutakallim mooy aji wax ji. Sëñ Tuubaa nee na sëñ bi nee na ñaari melo yooyu muy basiir ak mutakallim, sëñ bi nee na ñaari diggante yooyu man Seex Ahmadou Bamba am naa fa. La daa basiirin wa mutakallimin liyaa am naa fa. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko waa Yàlla miy albasir di mutakallim lan nga fa am? Mu ne azikru, waxtaan wu may waxtaane. Gis nga ashikru mooy daf may fàttali. Li Yàlla di wax mooy Ahmadou Bamba amul morom, bàyyi Sëriñ Saaliw woo fi gën. La daa basiirin, jàngkat yi nañ déglu bu baax. Loo fi wax ñu ne wax ji tawxiitawut yóbbu la, bu dee ay jàngkat nag la laa wax. La daa basiirin, ci Yàlla miy basiir di gis, gis ga am toll fépp. Wa mutakallimin, te Yàlla mooy mutakallim, mooy kiy wax te waxam jot fépp. Sëñ Tuubaa nee na ñaari melo yooyu liyaa am naa fa. Sikkurun, waxtaan wu ma Yàlla di waxtaane man foofee am naa ko fa. Ca basiir la daa, gis nga la daa basiirin ca aji gis jële, wa mutakallimin ci mutakallim mële, liyaa am naa fa sikkurun, waxtaan wu ma Yàllay waxtaane. Yemu ca de, wa sukkurun, sikru ak sukkuru ak cant gu may cant. Ahmadu Bamba jërëjëf. Daane bihimma, ñaari melo yooyu nga xam ne Yàllaay basiir, Yàllaay mutakallim, bihimma kaana liyaa siixatul mudaari ala, ci la Yàlla nekk, mooy du wàcc kàddoom, da caa sax dakk. Kaana liyaa. Ahmadou Bamba ak bëri jom. Ahmadou Bamba moo defar Cheikh Ibra Fall, Ahmadou Bamba moo defar sëñ Massamba Diop Sam. Nee na loolu la Yàlla saxoo, waaye yemaatu ca danaan jërëjëfe Xaadim Rasul, yaakaari sëñ Tuubaa, yaakaari sëñ Massamba Diop Sam. Nee na ñaari melo yii nag loola man sëñ Tuubaa am naa ko fa. Moo tax sàkkara ni rahmaanu inda jundika, lan la ci jublu? Mu ne alxaalibiina zikra mu'li habdihi. Yàlla de waxtaan gi may waxtaanee, bu leen jàpp ne da caa jublu rek ne daf may may benn importance ngir jéen jàpp ma. Yàlla waxtaane gi ak fàttali gi ca malaayika ya, sëñ Tuubaa nee na mu'li abdihi lam ca jublu mooy yëkkati ab jaamam. Muhli abdihi lam ca jublu mooy yëkkati ma ba ñépp xam ne maa féete ñépp kaw. Ku dul rasulullahi rek sëñ Tuubaa la tiim, sallallahu alayhi wa sallam. Ku dul moom bàyyi sëriñ Saaliw moo la tiim. Jërëjëf. Yamaatu ca. Jërëjëf sëñ Xaadim. Nee na zakkaran sakkartani rahmaanu inda jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka. Yàlla bi may sant yéen fii ci àdduna ngeen may sant, Yàlla moom ca kaw la ma sant. Te yudabbirul amra min as-samaa'i ila al ardi, mbir ya ca kaw lay jóge wàcc ci suuf. Ku Yàlla sant ci kaw daa am malaaka muy woote nag kii Yàlla sant ci kaw day tudd Ahmadou Bamba, na ngeen ko sant la Yàlla seen boroom. Moo tax jërëjëfe sëñ Tuubaa foo toll boo ko bañuy dégg it say noppay boy ba addunay tukki mooy jëpp. Lan la ñuy dégg mooy kenn du sant nit, Yàlla la ñuy sant. Déedéet, alxuraan waxu la lool de. Sant dafa jafe. Lii Seex Sidil Muxtaar Gay def. Yónnent bi alxadisul xudsi bi dafa fekk yónnent bi toog, mu ne ko assukuru ibadatun min al ibadati asaduha wa akramuha. Sant day jaamu Yàlla la ci xeeti jaamu Yàlla yépp, waaye sant Yàlla moo féete kaw mboolem lu ma mës a digle, waaye moo ci gën a tedd, waaye moo ci gën a jafe. Baa yëg nga ne sant Yàlla lu Yàlla digle buñ la ko laajee bul ne jullee féete kaw, neel sant. Ok, sant féete kaw ci mboolem lu suñ borom digle. Cant nag ñaar la, ahlu tasawuf moo ko toj ba muy ñeent, waaye xamdiya la ak sukuriya. Ulamaawul xaqiqa seenu dégg diine dolli ca ñaar muy ñeenti xaaji cant yépp di dellu ci Yàlla. Jërëjëf. Bi ci njëkk mooy julli, ndax bi suñ borom waxee shahada an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, bi njëkk bi mu la njëkk a jox mooy iqaami salaat. Boo yeewuwut da ngay jàpp ne kon jullee gën a dëgër ginnaaw baati seede yi. Déedéet, julli sant Yàlla.